Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Asalaamaaleykum population de Mbacké. Asalaamaaleykum population de Touba. Asalaamaaleykum population de Ndoyeen. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci seen teewaay. Di sant sunu kilifa yi toog, ku ci mel ni le président Khadim Sylla, nga xam ne moom moo jiite mouvement bii ñuy wax le mouvement Taxaw Liggéeykat yi, nga xam ne jóg si jafe-jafe taxawu liggéeykat yi rek moo ko tax a jóg. Wax dëgg fi Yàlla, bi mu amee mbébét bi, mu jaayi woon li nga xamante ni moom mooy ay parrainage, amoon ci lim bu tolloog 28 000 parrainage, fa see woon a dem si élection législative yi ngir taxawu li nga xam ne mooy askan bi fële si Assemblée nationale. Mais bi Yàlla dogalee mu dem fële nga xam ne mooy Ndakaaru, problème mu parrainage ku ne xam na ni muy demee. Yàlla dogal ñu am ci ay tuuti jafe-jafe, waaye yéeneen moo nekkoon dem ak mouvement Taxawu Liggéeykat yi. Suñu Borom dogal mu dajeeg jëmm ju ñuy wax Pape Djibril Fall. Yàlla dogal ñu bokk benn gëm-gëm, benn bëgg-bëgg, te daanaka doon na kenn koo xam dootuñ ko présenté fii si Sénégal. Seen Yàlla dogal ñu boole seen i doole ak ki ñuy wax le président Pape Thiam ak ki ñuy wax le président Amidou Thiaw. Bi ñu boolee seen i doole, parce que le mouvement Taxawu Liggéeykat yi pare woon na pour joxe 15 millions, li nga xam ne moom mooy caution, pour joxe ko pour demal boppam si élection yi. Durant loolu lépp bi mu amee nag, bi ñu àndee ñu formé coalition bi ñuy wax les serviteurs, ay nit ñu baax ñu mës a servir seen dëkk, booloo takkaloo seen doole. Ku mel ni Khadim Sylla mu ngi fii toog, ku mel ni Amidou Thiaw ñu ngi ko représenté, le président Pape Djibril Fall il est là, le président Pape Thiam Diourbel d'abord mu ngi fi. Ñoom ñoo tëkk seen doole ngir fas yéene dagaan baatu askan bi ngir bu ñu demee assemblée taxawu leen. Ñu siy sant Yàlla bu baax a baax a baax bi leen suñu Borom boolee. Di wax ne le mouvement Taxawu Liggéeykat yi, li ko tax a jóg dëgg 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 mooy xëyu ndaw ñi ak jóg si jafe-jafe doomu aadama yi. Le président Khadim Sylla doon na koo xamante ni maanaam dootuñ ko nettali, dootuñ ko wax lan la fi wax, waaye lan la fi jëf la ñuy di laaj. Doomu soxla la, muy jàmbaar lool, ku nekk xam ko, te jàpp naa ne góor yi nga xam ne ñoom la àndal mu ñu ma lim sànq, kenn ku nekk segg na sa morom, xam ne seen i jikko yemb na ngeen tax muy, parce que ñaan ñu bokk jikko ñoo mën a ànd, ñu bokk bëgg-bëgg. Bi loolu amee, le président Khadim Sylla créé na fi li nga xam ne centre de formation professionnelle pour mën métier yi nga xamante ni nit ñi ñu ngi koy jàng, ñu mën di leen formaliser, ñu am professionnalisme ba nga xam ne entreprise bu ñu mën di dem dinañ mën a wane lijaasa bi, wane ñii qualifié nañ ci seen liggéey. Vraiment tax mu taxawal benn centre de formation moom wax la maam formé ci xale yu ndaw yi rek ak jigéen ñi nga xamante ni dañoo bëgg métier, moo ko tax a jóg. Ndax Sénégal boo faralee danaan la apprenti bi day dem ci atelier bi di jàng métier, day dem ba mujj gi dootul ñee ki nga xam ne moo koy jàngal métier, ndax daanaka dootul gis si moom ak yokkute. Ndax apprenti bi jàng métier dafa war a ñee ki koy jàngal métier, mooy tax mu toog fa. Ba tax na bokk ni si ay xeexam ñu former ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi, former ñi nga xam ne ñoom ñooy jigéen ñi, ba képp koo xamante ni tey ji bëgg ngaa jàng métier nga am foo ko defee. Loolu tax mu taxal centre formation bii di centre formation professionnelle bu MTL, mouvement Taxawu Liggéeykat yi. Boo ñëwee au niveau de Mbacké, fi nga xam ne mooy Daaru Salaam, fa la dëkk, fa la juddoo, ay maamam fa lañ dëkk. Mu ne lu may def dama ko fay tàmbalee, daal di yëkkati ab lim bu takku, daal di ko teg ci taabal ji, ne dama bëgg lii yéen ñi nga xam ne yéen fi nekk, muy ndaw ñi ak jigéen ñi, ngeen commencé di si liggéey ba bu ñu demee 2 at, boo fi bàyyee 1 million mu nekk 10 millions, mën ngeen ko ndax am ngeen xam-xam bi. Loolu may wax dinaa si andi firnde yu leer léegi léegi, ndax xëy na booy wax moom yaakaar naa ne ñu ne la lii la da koy gën, ndax loolu moo koy seede. Su ma yaay Binta Sène mu ngi fii toog, su ma daanelee léegi dina ñëw fii leeral pour dëggal li nga xam ne moom lay wax. Ñu xam ne le mouvement Taxaw Liggéeykat yi, bu ñu waxee dëgg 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 dëgg, politique taxu ko jóg, dafa mënta ñàkk rek, waaye bu ñu amoon beneen yoon bu ñu mënoon a jaar ba dem assemblée, moom la ñuy utiliser, mais du jaar si politique, ndax dañ koo gàkkal. Gàkkal politique nag taxul mu bon. Yàlla dogal na jàpp naa ne nit ku baax moo war a def politique, ndax liñ lay dénk alalu réew la, te alalu réew boo koy dénk da koy dénk ku jub te ragal Yàlla. Kon nag bu ñu jëmee jëlee politique gi yàq ko ba nit ñu baax ñi ñemeetu ko, ba pare ñu jël doole jooju di ñu ko xeexee, jàpp naa ne ñu baax ñi bu ñu toogee noppi dañoo tooñ wala dañoo nangu. Li si des nag mooy damay lancer un appel di wax à tous les Sénégalais, à tous les chefs religieux, xamal leen ne dëkk bii nga xam ne tey jii moom lañ nekk muy Sénégal, il est temps maintenant que ces dignes fils ñu nekk fii sama ginnaaw, le président Khadim Sylla, le président Pape Thiam, le président Pape Djibril Fall, ñii ñooy gor yi set wucc. Bu ñu leen dénkee réew mi maam da ngeen si am lu leen naqari.
Si kaw loolu li may daaneel, bu ma taxaw liggéeykat bi mu taxawalee li nga xam ne moom mooy fonds yi président Khadim Sylla joxe, li ñu ko démarré mooy li nga xamante ni mooy café Touba bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey. Boo demee ci café Touba bi, di nga gis ni le mouvement taxaw liggéeykat commencé na liggéeyam avant muy dugg ci politique, ndax li mu bëgg mooy andi beneen méthode de politique. Bu ñu nee politique autrement, dafa war a feeñ ci ay jëm. Wër di waare, jàpp naa ne defar sa jëmm ba ku la gis waaru da koo gën, ndax ñii ku leen gis xam ne ñu sell leen, dañu doylu leen. Yàlla dogal na ñii boo leen xoolee amu ci kenn koo xamante ni di nga dem assemblée ngir loo fa uti. Kenn ku nekk suñu borom mu lay suturaal. Doon nañ ay góor yi seet suñu borom may leen wërsëg ñu siy jël. Léegi li des nag mooy dañoo war a jaamu Yàlla si jaamu Yàlla yi. Loolu moo leen tax a jóg. Bu loolu amee, ñuy xam ne ki nga xamante ni maanaam dañ koo dénk aw ñam ngir mu jox ko ñu ne fu sori, bu biiram feesul balaa moo yegg, yaakaar naa ne dana xaaj mbaa mu jeex. Waaye ki biiram fees boo ko joxee di ko joxe lu ab ñam, yaakaar naa ne du sa soxla dara, ndax fekk moom mu suur ba noppi. Te ñii ku leen xool xam ne dañoo suur ba noppi. Ma bëggoon vraiment pour terminer di sant ñi nga xam ne ñooy Mbàkke, surtout rawatina fii ñu nekk muy Ndoyeen. Ñu leen di sant bu baax a baax. Gis nañ accueil bi ngeen ñu accueillir. Biñ ñëwee wax leen suñu projet, tegu leen ci baat, da ngeen wane ne maam projet bi da ngeen see gis seen bopp. Ba ñu ñëwee ngeen jàpp si organisation bi. Vraiment ñu ngi gërëm notable yi nekk si dëkk bi, di gërëm la jeunesse, di gërëm les femmes, di gërëm ñëpp ñoo xamante ni ñëw nga ci xew de jàpp ci. Te vraiment di wax na vive la coalition les serviteurs, vive Pape Djibril Fall, vive Khadim Sylla, vive le président Pape Thiam. Bonne chance, merci.
Communication di Baol Com. Baol Com, bienvenue chez vous.